Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 21 ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru décembre ci atum 2001. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal sama bàkkaaru njëkk ak sama bàkkaaru mujj ak sama bàkkaar yi nëbb ak sama bàkkaar yi feeñ. Allahumma axfir lii maa qaddamtu wa maa axartu wa maa asrartu wa maa a'lantu. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku woote ak njub dina am yool bu toll ni yoolub ña ko ca topp, te du wàññi dara ci seenub yool. Ku woote ak réer dina am bàkkaar bu toll ni bàkkaarum ña ko ca topp, te du wàññi dara ci seen bàkkaar. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man daa ila hudan kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabia, laa yanqudu dalika min ujurihim shay'a, wa man daa ila dalaala kaana alayhi min al ismi mislu aathaami man tabia, laa yanqudu dalika min aathaamihim shay'a. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 6 waxtu bu tegal 10 simili yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, timis 6 waxtu bu tegal 48 simili, gée 7 waxtu bu tegal 59 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 25 simili yu toftal fanweeri saa, di so 6 waxtu wu tegal 44 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.